Ah, siyaare waat mbokki réew mi, siyaar naa ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Laay Sénégal a neex, Sénégal a neex dëgg dëgg dëgg. Réew mi neex na nag, réew mi moom neex na nag. Waaw, man daal kii ku ko xool mu mel ne simbukat. Non, du ma jaar sa tur, barke Serigne Touba, du ma jaar sa tur. Ousmane Sonko man lu bokk bokk ma ca genn hee. Alhamdulilahi rabil alamin. Sa ngelawal jàmm moo yow Ousmane Sonko daa bëgg nga bokk ci mooma. Yow bul fàtte sa bopp, workat nga. Bul fàtte sa bopp, workat nga. Ñun lu yewun kër yaakaar ko ñu ko fayal de. Ousmane Sonko workat doo ànd ak moom, naafiq doo ànd ak moom, trian doo ànd ak moom, jigéen ju yilif boppam doo ànd ak moom. Yow yaa yilif sa bopp, du ndey du bàyyi. Xoolal, dimbaleen nit ñi. Bëgg ba bës nag moo tax nga man Ousmane Sonko lu bokk man bokk ma ca. Ànd sàmm jikko yi, yëgu ma leen, tinu ma leen, yëg leen. Waaye yow noo leen di yëge? Ñun góor jigéen la ñuy xeex ak lesbienne la xawma. Ku bokk ci camp bi, ca camp bee nga bokk. Xoole yow nag, ñu la toppatawul rek ngay wax. Yow ànd sàmm jikko yi lu ci yoon Ousmane Sonko wala bës nga bëgg? Billaahi, Ousmane Sonko sa patron, sa papa, sa nijaay Macky Sall sax mënul woon ci moom, mënul ci moom dara, mënul ci moom dara. Macron mënul ci moom dara. Nga ne wàjj ak sa greffage bu 1500 gi naan Ousmane Sonko sa xaritu moom 4000 francs. Ousmane Sonko lu mu bokk bokk ndok. Yow Ousmane Sonko du bokk ci loo bokk, ndax yow ci ñin classé ci jubadi ñi nga bokk. Yow warkat nga. Fii nga ànd ak ay doomi jàmbur ñu lay xeexle, yéeg wàcce, nga leen di góoroo, wëlbatiku jox ñëpp ay convocation. Yow doo gor, tëj ay doomi jàmbur, yow doo gor.